Gaye Boy Niang.
Waaw.
Ñu waxtaan ci yow, waxtaan ci, waxtaan ci.
Waaw.
Mais nan nga gisee combat boobu noonu, li fi jaar ak gis nga ak tamit détails yi, nan nga gisee combat boobu?
Waaw, sant nañ Yàlla nag bu baax a baax a baax. Di féliciter Balla Gaye 2, di féliciter Boy Niang. Ils ont rempli leur contrat. Def nañu, defar nañ, def nañ seen mission, def nañ li ñu waroon def. Nekk na combat boo xam ne li waroon a am moo am. Boy Niang moo waroon daan Balla Gaye, daan na ko. Mu nekk combat boo xamante ni sénégalais yi ñu ngi ko doon xaar. Vraiment technique feeñ ci, doole feeñ ci. Boy Niang ëpp doole Balla Gaye, mu wan ko ni maa la ëpp doole, maa la gën a nekk xale. Et Balla noonu la daan def mbër yi ko mag, leen daan ñëw imposer leen ne leen maa la mag, maa la mën, maa la ëpp doole, dama lay daan, te da ko daan def. Boy Niang ñëw aussi toll ci fi Balla tolloon rek, ñëw def li mu war a def. Mu nekk combat bu neex boo xamante ñu ngi koy encore, ñu ngi koy féliciter, di féliciter le promoteur. Waaw, parce que liñ ci doon xaar gis nañ ko ci.
Liñ ci doon xaar gis nañ ko, gis nañ Balla Gaye ni mu bëree.
Waaw.
Critique yi bari na.
Waaw.
Dafa war a bàyyi.
Waaw.
Du mbër. Boy Niang, Balla Gaye, kon li nga wax rek. Fa Boy Niang toll fa la Balla Gaye toll. Mais bu ñu nee tey ci li nga xamante ni Balla Gaye li mu fi def, kon ni ngeen ko di waxee à chaque fois. Def cinq six cinq défaites, 22 victoires. Balla Gaye instant bi fi mu toll?
Mbër yi fi nekk yëpp ci làmb ji, Balla Gaye ay victoire am seeni combat la tollu. Mbër yi fi nekk ci làmb ji nii di xoolal, am na fi mbër yoo xam da ngay boole ñaari mbër sax, seeni ay victoire moo toll ni ay combat Balla Gaye. Balla Gaye 2 bis bu bàyyee làmb, làmbu Sénégal daanu. Fi mu toll nii, Balla Gaye 2 moo yor làmb, Balla Gaye 2 mooy bëree làmb neex. C'est-à-dire du waxuma ko pour jay ko, waxuma ko, damay wax sax ak suma aqulaay taala. Balla Gaye 2 mooy bëree làmb neex. Balla Gaye 2 le combat am di pare, ñu toll lu tolloog 6 mois, ñëpp nekk ci combat, Sénégal gépp nekk en haleine ci combat Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye 2 mooy bëree bu daanoo Sénégal gépp nga dégg coow li bari. Balla Gaye 2 mooy bëree bu daanee nga dégg nit ñi ne dañoo war a def di ut ay création. Comme Balla Gaye 2 bis bu bàyyee làmb Sénégal fii nu toll, làmb Sénégal dina am jafe-jafe. Xam nga làmb ji amul sponsor. Balla Gaye 2 mooy sponsor bi. Nañu jàppale Balla Gaye 2, nañu jàppale Balla Gaye 2, nañ ko jàppale, c'est-à-dire nañu dem yóbbu ko mu dem entraîner ji, ñu dem bu dee dafa feebar ñu faj ko. Balla Gaye 2 fait partie des lutteurs yi nga xamante ne nii ñoo yor làmbu Sénégal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, ñu ngi koy ñaanal Balla Gaye 2 mu am courage, mu am courage dem entraîner, dem faju bu dee dafa feebar, mu ñëw, parce que làmb soxla na ko te làmb yaakaar na ko. Balla Gaye 2 warul bàyyi làmb en aucun cas. Balla Gaye 2 warul bàyyi làmb. Balla Gaye 2 moo bokk na ci mbër yi yor làmb Sénégal. Bis bu bàyyee làmb Sénégal dina am jafe-jafe. Waaw, man de ñaanuma loolu te je souhaite pas Balla Gaye 2 bàyyi bëre.
Ok.
Déedéet.
Ñu naan quatre avance yi moom moo ko xaw a pénalisé. Est-ce que quatre avance yi gis nga ci inconvénient?
Sénégal bu gañ bu daanoon deux combats yi wala trois yi, dañ naan moo fi mën, duñ wax ci quatre avance yi. C'est le sport, sport la, sport la. Sport dafay am victoire, am défaite, am match nul. Munoo ñëw ci sport, ñëw wala nekk ci sport bëgg a gagné ñëpp, bëgg a daan ñëpp, munul nekk. Munul. Argentine moo jël coupe du monde, ku ko dóor premier match am Arabie Saoudite. Munoo mën ñëpp, munoo ñëw nga déedéet. Balla bi mu jëlee quatre avancés yi, man li pour man li waral mu perte combat yi, c'est parce qu'il n'a pas très bien préparé, il ne s'est pas bien organisé, il n'a pas une bonne organisation pour xool ay combat am, parce que waroon na ci am combat bi mu bëree ak Bombardier bu njëkk. Su ma doon Balla, bi ma bëree ak moom bu njëkk ba pare, amu ci benn combat bu may préparé waat Sénégal, bu ci nekk damay génn dem defaru ji. Balla Gaye 2, on a besoin de lui, dañ ko soxla ci biir làmb, na dem defaru, mu xoolaat organisation. Loolu rek moo waral mu perte combat yi, mais amul mbër mu mën Balla Gaye 2 ci làmb. Mooy neexal làmb, mooy feesal làmb, mooy bëre amateur yi ñëw, mooy bëre mu neex. Noo kenn Yàlla na ko Yàlla lafal cat ci barki yonent bi.
Boy Niang fu mu jëm? Ndax gis nañ ñaari combat yee dem nañ ba naan sax bi mooy dernière. Ok.
Ñu des ci Balla Gaye ba léegi par rapport ak li mu bëri, ñu bëri nee nañ dafa war na taxaw xaar booy bi. Noo gisee loolu?
Mi ngi nii, yow mënoo woon a bañ a noppi, mënoo boo woon a bañ a poser question bi, parce que noonu nga mel, loolu la, looloo ne ci yow. Balla Gaye 2 du taxaw di xaar kenn. Balla Gaye 2 bu demoon ba yor benn tànk, ñaanalu ma ko Yàlla. Da lay songu jikko ak borom pax. Donte nag warul di def loolu, xam nga ne woon naa Boy Niang mën na taxaw xaar Balla Gaye, donte waru koo def, waaye Balla Gaye 2 donte warul sax am benn forme bi di songu mbër, mais nu mu mun a mel da lay songu, parce que noonu la mel. Lu taxaw ci kanamam jàpp na ni moo la man. Boy Niang xam fu mu jëm? Ci Modou Lo.
Mooy combat bi.
Fu muy dem feneen?
Wax dëgg.
Kan la Boy Niang di bëreel keneen ci làmb ji?
Yàlla aha.
Modou Lo na ñëw indi couronne bi teg ko ñu bëreeg moom. Mënul nekk ci làmb ji gañ ak toog 4 ans yoo xam moom moo yor suñu couronne bi, indiwu ko. Xëy na amoon na avance. Combat bu mu doon préparé perte na combat boobu, yàqu na. Wala lu ci CNG wax bu dee wala sa combat boobu de, maa ngi ciy tuub, dañu ciy déglu CNG. Combat Ama Baldé Modou Lo, CNG ñoom ñoo ñu war a wax. Bu dee combat boobu c'est annulé, ñu xam ne c'est annulé, ñu wax ci beneen combat. Mais te Boy Niang Modou Lo.
Ok, daanu Balla Gaye du am pression ci combat Reug Reug ak Sa Thiès?
Dafay metti, day metti trop. Sa Thiès mi ngi ci lu metti déjà, mi ngi ci lu metti ci Boy Niang daan ko daan magam, mi ngi ci lu metti ci Balla Gaye di bëreeg Boy Niang rek Reug Reug ñëw ci stade bi ba pare Boy Niang daan Balla Gaye. Dafay metti, metti na trop, mais c'est un sportif. Sportif nag ci période yi la ñuy xamee ni yow yaay kan. Un sportif da ngay am un bon moral, da ngay am mental bu baax, da ngay am un mental de fer. Dégg naa suma papa Bale B un mu ne mental wala le moral mooy tous les éléments psychologiques yi nga xamante ne ni moom moo lay permettre nga génn ci benn période boo xamante ne bu metti la. Il faut que Sa Thiès nga doon jàmbaar, il faut que en ce moment nga gëm ni nag yow la, nga xam ni yow la, nga jël tous les atouts mettre ko de ton côté. Metti na de, mais il faut que moom moo xam ne il est un sportif, et un sportif moom mooy nekk ci période bu metti, dugg ci jéem ko surmonter ba dig ba génn ci. C'est un champion, def na ci làmb lu ne, moo njëkk a bëree Reug Reug. Kon combat la boo xamante ne ni vraiment dina metti ci moom, mais ñi xam nañ ni c'est un sportif, dina ko gérer et dina ko gérer ak ñi mu ci war a àndal. Ñuy wax waa staffam ñu épaulé ko, ñu taxaw ci wetam, ñu jàppale ko. En ce moment mi ngi préparé un combat très dur, mais Yàlla baax na.
Bombardier ak kii Tapha Tine, foofu laay tëjee. Ndax yaa
Bombardier Tapha Tine moom, ay lii man Bombardier Tapha Tine damaa ragal.
Ndax la?
Parce que ñoom ñaar liñ ñuy wax ni yëpp duñ ko def, dañuy xeex. Bombardier day fayu, Bombardier day ñëw pour fayu si li ko Tapha Tine defoon. Tapha Tine nag moom kuy ñëw pour xeex ak moom, maa ngi dem ñibbi.